Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Maaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa làmb. Yaakaar naa vidéo bi ku ko gis nag xam ne xew-xew bu rëy moo am ci làmb. Ah, muy drapeau kan? Drapeau Souleymane. Kan moo ko tuddee? Ñu ne Bobo Production. Bobo fu mu dëkk? Ñu ne Daaru Cubb. Kan la ko tuddee nag? Benn jeune reporter, nekk un caméraman boo xamante ni dañ koo xam ci làmb, muy suñu doom di suñu xarit, muy Souleymane. Vraiment ñu ñëwoon tey pour defal ko remise de drapeau. Ah, xanaa rek du ñu def lu dul nuyu Souleymane, defe naa ak bàjjanam, xaw ma yaayam bi mu toogal. Waa di leen ziar, di ziar waa Yëmbal yëpp nag, di nuyu Souleymane bu baax a baax. Souleymane, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Père Mbaye Tine, maa ngi lay fay, di leen nuyu yéen ñëpp, yaa ak ñoom boobu ak équipe bi nga àndal yëpp. Di kontaan bu baax a baax a baax si teew ngeen teew fi di indi drapeau bi. Mu nekk loo xam ne tamit lu ma ci kontaan la trop. Ndax drapeau bi moom, bu ñu ne ma woowee ne ma tuddee naa la ko moom, nekk na loo xam ne tamit kontaan naa si. Waaye boobu moom daa nekk nit koo xam ne xëy na sax defaluñ ko dara. Waaw, parce que bëri na ay promoteurs sax yu gën a liggéey seen ñoo xam ne ñu leen gën a liggéeyee sax sargaluñu, waaye lii nii drapeau bi bu mu ñëwee ne dañuy sargal, dañ cee ne daa nekk loo xam ne dañ cee kontaan trop. Moo tax tamit ñu nangul ko. Waaw, di ko ci ñaanal tamit bis bi Yàlla na réussir ak jàmm ak salaam, incha Allah.
Waaw, mais drapeau bi Souleymane, lan lay def ci yow tey? Booba bàyyi fi say morom yu bëri ne duma ko tuddee kenn, suma mag, suma xarit laa koy tuddee. Ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, yëg-yëg bi fort na trop, parce que lamb yaakaar naa ne gan lañ ci, duñ ci gan, parce que léegi ñu dugg ci yaakaar naa 4 ans. Te booba léegi tamit ñu ciy nekk di góorgóorlu, di bay suñu waar. Waaw, tey jii xëy na sax même xaalisu promoteur sax li ñu ciy lekk bëriwul, mais moom bu ñëwee jël drapeau dañu koy tuddee. Waaw, dañ cee kontaan trop. Kontaan nañ kontaan boo xam ne daal xam nañ xëy na xam nañ fu mu commencé, mais xamuñu fu mu yem.
Dëgg la.
Waaw, kontaan nañ.
Da ngay teg sa baaraam foofu, ma ñëw ci Bobo.
Waaw.
Bobo, initiative bi kan moo la ko xelal ak fan la jaar?
Avant tout, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu Père Mbaye Tine, di nuyu Souleymane, di nuyu suñu yaay bi toog, di contentement bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waa Yëmbal bi yëpp, di nuyu tamit staff Bobo Production. Man avant may nekk promoteur, si presse bi laa nekk. Wax dëgg fa Yàlla, ba ma ñëwee si presse bi xataluñ ma benn yoon. Su ma demee tey bay téye micro, moom mii bokk na si ay ñoom Seydina, ñoom Ndiaga Star, xam nga, ñoom kër ñoom Matu, ñoom ñëpp, xam nga, tette ma ni ma nii ngay def, nii ngay def. Kon nag tey su ma demee bay tëgg làmb, di tëgg sama quatrième journée, yoon la ma ne damay defaral ki nga xamante ne mooy Souleymane drapeau. Gis nga, comme ni ñu ko defee woon si première journée bi, ni ñu ko defee woon si Seydina, noonu la ñuy def. Parce que tey nit moom soo demee bay def dara rek, daa am ñoo xamante ne ñoom ñoo lay jàppale. Te wax dëgg fa Yàlla, mooy li ma wax rek, metti woon na ma gis leen ñoom. Kon tey Yàlla bu dogalee ma dem ba dagg licence di tëgg, kon nag yoon la tamit ma tuddee leen bés bi. Looloo waral tey ma ne damay koy tuddee Souleymane.
Mais tey ñaari mbër yi nga xam ne ñoo war a bëree drapeau Souleymane, lan nga leen di yóbbante? Est-ce que xam nañ drapeau bi ñuy bëree?
Waaw, ñaari mbër yi muy Bébé Liss bu Yëmbal moo ko war a bëre ki nga xamante ne moom mooy Caatu Miir bu Daaru Cubb. Waaw, écurie Père Mbaye Tine la nekk. Waaw, tey ñoom ñoo war a bëre drapeau Souleymane. Buñ ko tuddee ndaanaan la, garmi la, koo xamante ne day liggéey te waxam bëriwul, te yéene na ñëpp jàmm, yéene na ñëpp jàmm, te ku mu koy gis da koy def comme boppam. Kon nag yéen a ngi bëree drapeau bi nga xamante ne jàmbaar la. Waaw, di ñaanal mbëri non violence, di wax ki ñu ko tuddee daray caaxaan nekkul si moom. Lu dul liggéey ak kaf ree. Looloo am, looloo tax tey ñu jël bis bi tuddee ko. Ñu koy sant bu baax a baax a baax, parce que mënoon naa ko woo ne ko seen yow Souleymane, dama leen tuddee bés, mais wax dëgg fa Yàlla mi bañal, mais déedéet, dafa ne ma carrément loolu dañ suñu fierté la. Mu nangul ma ko, wax dëgg fa Yàlla. Kon nag maa ngi am contentement bu baax a baax a baax tamit, di kontaan si sama yaay booy bi, di ñaanal waa kër gi jàmm ak salaam. La aussi incha Allahu rabbi ku ñëw daal di nga gis bëre, di nga gis ambiance.
Jërëjëf Bobo, tegal ma sa baaraam foofu ma ñëw. Yaay booy, xale bu doy waar lañ tuddee drapeau bi, xale bu ma yeb, xale boo xamante ni fu ma fekk daf may dóor. Yaay booy, loo koy yedde ak lan nga koy yebee ci drapeau bi, ak ñu ñëw ba sa biir kër tey andil la sa doom, lan nga ñuy wax ci drapeau bi?
Waaw, kontaan rek. Mu ne ma sa waay dinaa wax tam moom mii maay mag yaayam.
Waaye ku ma bëgg la, ku ma teg cër la, koo xam ne am man loolu ngeen gis ci moom, ñun ñu ko jur ñoo gën a xam yar boobu ci moom ak teggin. Xam na waxin, am na teggin, yëmul ak kenn, bokku ci benn tendance. Liggéey boobu ngeen xam moom lañ xam ci moom. Man yaayam sama rakk la, waaye moom mii yar laa xam ci moom ak teggin. Loolu ngeen xam ci moom, ñun ñu ko jur moom lañ xam ci moom. Donc ko ñaan Yàlla na am ci bis bi ndam barke Sëriñ Tuubaa Seex Ibra, ba mu am ci ay yeneen drapeau, yeneen drapeau yu yii. Ñoo ko ñaan liggéeyam bi Yàlla na barkeel, li ñu ci bëgg Yàlla na ko Yàlla yombal. La ñu ngi lay sant di la ñaanal. Nit toog nga lii sañ nga, war nga ko am. Waxe woo, waxe woo. Waaw, yar am nga, yar am ngay teg. Xam nga say waajur, xam nga say mag, xam nga say rak. Ñun ñu nga ci kër gi, cër bi ngeen jox ñëpp xam dañ ko wax te foo néew. Boo nit ñi taxaw doon sama day wax toujours maa bokkoo yeneen nit ñi. Loolu nga nee na Yàlla na ci Yàlla jàppale. Loolu Sëriñ Tuubaa Seex Ibra.
Jërëjëf.
Loolu sëñ Cheikh Ibrahima Niass bi nga xam ne moom nga yaakaar. Te liggéeyam day wala la sa barke baay. Yàlla nga am ndam sa liggéey bi. Yaa sa xarit yi nga àndal ak ñii ki la ko tuddee. Waaw, seen ànd bi Yàlla na yàgg. Yàlla bu ci seytaane am benn cër ak Seydina Muhammad.
Jërëjëf yaay, xam nga seede bi may def si moom.
Waaw, moo ne ci moom.
Moom xëy na ci làmb la ma xamee. Waaye yaakaar naa ne lu muy dugg dina ma wax. Te du naree def leneen, su ma ko nee Souleymane reculer foofu du sa yoon, day daal di reculer. Mu ngi nii, mosuma ànd ak moom arène nationale di jaar nii di war a ñibbi Daaru Cubb, sama paas moo koy yor, te su may wàcc faaw mu bokkaaleel ma ne ma père lii boo demee jox ko xale yi. Kon donc Souleymane, dañ lay ñaanal drapeau bi Yàlla na bu mu nekk sa mujjantalu drapeau, Yàlla na nga ko yàgg di feete di ko ànd ak bëba ba deuxième édition bi nag Yàlla na raw fii ñu toll nii. Mais xam naa ne moom pour ñu bañ a guddal rek, Souleymane, kàddu yu mujj yi lan lay doon ak lan ngay dénk tamit waa Daaru? Xam naa ne nag sa xol tooy na, waaye nag dañ naan lu jóge ci xol, ci xol rek lay dellu, ndax li yëpp sa liggéey la ak sa liggéeyu ndey. Kon nag bu la si dara jaaxal, la ma la daan wax rek moo fi nekk. Souleymane, bul dugg lu sa yoon nekkul, loo xam ne moom moo ko bàyyi ko fa, lépp lu ñaaw si sa site bu ko fa dugal. Te yaakaar naa booba léegi maa ngi lay suivre, gisuma ko ci. Kon Yàlla na la Yàlla gën a taxaw, gën la yokk ba nga yëg ko ni soorooru Tuubaa ba kawee di Lamp Fall. Yàlla na la Yàlla yëkkatee noonu. Souleymane, kàddu yu mujj yi lan lay doon?
Waaw, di leen kontaane rek, di leen remercier waat bu baax a baax, di remercier waat boobu, di ko kontaanaat ci moom, di ko ñaanalaat bésam bi rek. Yàlla na ci am lu kawe njortam bu baax a baax a baax a baax.
Amiin yaa rabbi.
Bis bi ñu tuddee daal, ñu ngi ñaan, waaw, Yàlla na si Yàlla def jàmm.
Amiin.
Waaw.
Bëba, yaakaar naa gis nga ko, suñu yaay ay wax yu daw yaram la wax su Souleymane, te defe naa li mu fi wax yëpp man mi dama koy dund ak moom. Ah, vraiment dama koy dund ak moom bu baax a baax, ndax moom mii nekk na xale, mais xale bu set loxo la. Man boo gisee ma bàyyi sama yitte yëpp, bàyyi sama lu bëri, ma ne dama lay gunge pour ñu andi drapeau, yaakaar naa moom bi bu ma ko jiwul woon du ma gis, parce que bëri na ay moromam yu ñuy tuddee drapeau te duñ ma gis. Boobu kàddu yu mujj yi lan la? Parce que waxtu wi nag xoj na du.
Waaw, père, ñun daanaka lu ñu waxoon yëpp wax nañ ko. Instant ay répété rek lay doon. Waaw, ñun daal ñoo ngi ñaan le 11, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, may ñu gudd fan ak kattan, kenn bañ a manqué. Ñu dem si jàmm. Waaw, que le meilleur gagne si ñaari bëri, si diggante Bébé Liss ak Caatu Liiru, que le meilleur gagne. Kontaan nañ daal bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu boobu waa staff boobu production bi yëpp, di jël nuyoo di ko teg si loxo man Thierno ak ki nga xamante ne moom mooy Père Mbaye ak xam nga gars yi yëpp daal, ku lim daal da ngay.
Ñoom Bamba.
Waaw, ñoom Bamba.
Sama gars yi, ñoom Cheikh li ñuy wax, ñoom Umar.
Ñoom Omar, waaw, xam nga ku lim daal da ngay jum. Noonu laay def tamit di nuyu waale sama waa kër, waa Daaru Cubu, di nuyu sama soxna, di nuyu samay goro ak samay mag, samay am di jàmm yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, kontaan nañ bu baax a baax.
Jërëjëf yaay, ñaan yu mujj yi lan la, yaay booy?
Kontaan rek, kontaan rek.
Ñu tëjee ko.
Mooy jikko.
Ndeysaan.
Waaw, moom laa xam ci moom, moo ne ci moom.
Wallaay ndeysaan.
Ko yar, maa yar yaayam, maa moom mi sama loxo la judd. Waaw, loolu ngeen ko seede, ñu ko jur moom lañ xam ci moom. Am na yar, am na teggin. Ñoo ngi ko ñaanal daal bis bi Yàlla na ci am ndam. Kër bi ñuy wax ma ko dama ko kontaan laa moom la 11 lañ maa tudde. Waaw, kon ñu ngi leen ñaanal, ñaan Yàlla bis ba seen jàmm. Soobee Yàlla.
Waa, xam ngeen ko.
Moom lu ne ñoom ci moom soobee suñu tool.
Waa, xam ngeen ko, seen xarit la, di seen père, di seen nijaay, muy père Mbaytin. Ñu gën ko xam ci Mbaytin bu daaru, guddi guddi daaru. Moo ñëwoon kër Souleymane, wax dëgg Yàlla, andiloon ko benn drapeau, di ko ñaanal drapeau bi jik ko lool. Drapeau bi jaar fii taal ko ni soorooru Touba. Kon Souleymane, Yàlla na Yàlla yokk jàmm, yokk ñu jàmm. Xam naa rek foofu la ñu teg suñu baaraam ba le 11. Le 11 yaakaar naa ne moom stade bi ku fa ñëw boo màndiwul làmb ak culture dootoo ko màndeeti ba ilaa yow mi diini. Kon sama gars yi, teg leen seen baaraam foofu ñu ñëw.